ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla sunu Boroom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan sunu Boroom mu yokk xéewal ak mucc ci njabootam ak i saxaabaam ak mboolem ku leen di roy di topp seen wu yoon ba keroog bis penc. Ba ñu sori ak jeng, te mooy ëppal wala yéesal, waaye tamit ba ñu topp say banneex wala say bëgg-bëgg, ndax loolu mënta ànd ak jox mbir mi xàqam. Loolu nag bu amee mooy tax xàq ji Yàlla am ci ñun, ñun tamit ñu am ko ci moom, ñu mën koo matale. Waaye mooy tax it xàq yi nga xam ne moom la ñu seq ci suñu biir, ñu mën koo matale. Su boobaa nag ëppal du am, yéesal tamit du am. Te ñaar yooyu bu ci nekk rek lislaam daf koo tere. Lislaam bëggul mbir ñu def ko lu ëpp, waaye bëggul tamit ñu mànkeel ko ba du mat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, nee na ñi nga xam ne dañuy ëppal ci mbir, ñooñu day alku nañ, baamu ko ñetti yoon. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan ne bul nekk ci am mbir mukk ba ëppal ca, def ca luñ la def loo wut, waaye tamit bul ca yéesal, mooy lañ la digal bul ca wàññi dara, mooy na nga ko def rek nañ la ko digalee, bu dee tere tamit nga bàyyi nañ la ko tere rek. Nee na loolu daal mooy li nga xam ne mooy li am njariñ, ndax loolu mooy tegu ci yoon wi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàll, mu yoon wu leer. Waxaan na ba tey moom sëriñ bi ne bépp jëf booy jëf, na nga fexe ba diggu doomu ci, bul ci ëppal, bul ci yéesal. Nee na boo defee loolu de, sunu Borom mi nga xam ne moo amuk fay dana la fay ci jëf jooje nga xam ne ni moom nga doon def. Maanu googu nag ci barab yu baree bari la mën a feeñ. Bokk na ci yooyu nit ki ak boroomam, diggam ak boroomam, te mooy mu jox ko àqam, bañ koo yéesal, bañ koo ëppal. Te loolu mooy mu jaamu ko rek, jaamu gi war, jaamu gu sell, te bañ koo bokkaale ak dara. Bu Yàlla diglee nga def la nga ca man, bu teree nga bàyyi. Loolu rek mooy jox Yàlla xàqam. Ndax sunu Boroom wax na ab yonenteem ne ko waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne qul amara rabbi bil qist, Yàlla sama Boroom moo digle ñu maanu, moo ñu jox ko àqam, bañ caa ëppal, bañ caa yéesal. Waaye suñuy wax tamit ñu fexe ba am diggu doomu, te loolu na muy amee mooy sunu làmmiñ ñu bañ cee wax luñ ci wërta wax, waaye ñu cee wax lu baax, fu lu baax jeexee rek ñu noppi ci. Sunu làmmiñ tamit ñu ci bañ a seere loo xam ne ni leer nañu du dëgg, ay neen la ak i caaxaan, ñu bañ ko cay seere. Sunu Boroom tagg na ci Alxuraan ñi nga xam ne du ñu seere mukk loo xam ne ni leer na leen du dëgg. Mu ne walladina laa yashhaduuna zuura wa ida marru billaghwi marru kirama. Sunu Boroom tagg na jaam ñi nga xam ne du ñu seere mukk ay caaxaan, te bu ñu rombee ay caaxaan sax dañ koy romb jàll, waaye duñ ca jima def dara ba di ca bokk. Niki noonu tamit ki yor ay soxna it mu fexe ba ku nekk mu jox ko xàqam, maanu ko am. Maanu ko mooy kenn ku nekk lay àqam nga jox ko ko sekam kàttan. Maandu ak yamale nag loolu bokkut, ndax yamale moom loolu mënta nekk ci menn mbir, waaye mbir mu nekk nag àq yi day wuute, ku nekk nga jox ko àq jam yellool, loolu mooy maanu ci diggante ay soxnaam. Niki noonu tamit jëflante yi jëflante ak doomu aadama yi, ñu fexe ba lépp nekk ci lu jaar yoon. Te mooy koo xam ne ni day jaay, mu fexe bay jaay loo xam ne lu baax la, loo xam ne yàquwut, loo xam ne du lore, mu jaay ko ci njëg gi nga xam ne nii jaadu na, du lor nit ñi, moom tamit du ci loru. Waaye tamit lépp loo xam ne sikk la bu nekk ci la muy jaay it, mu leeral ko koy jënd, su bëggee mu jënd, su bëggul tamit mu bàyyi seeti keneen. Niki noonu tamit bu doon jaay, bu doon lu ñu natt wala ñu koy peese tamit, mu fexe ba mu bañ a yées, mu mat rek, bañ a ëpp, bañ a yées, ndax ëppal gi lor la ci moom, waaye yéesal gi tamit lor la ci moom, lor la tamit ca koy jënd. Te sunu Boroom wax na ci Alxuraan ne am na xur wu nekk ci sawara, xur wu xóot woo xam ne sunu Boroom bokk na ci ña fay dugg mooy ñi nga xam ne ni bu ñu dee jaay Bu ñu dee natt wala ñu koy peese, dañ koy wàññi, waaye ñoom bu ñu nattal seen bopp nag, dañuy fexe mu mat, dara du ca yées. Loolu bokk na ci yi nga xam ne ab jullit da koo war a wattandiku. Niki noonu yi ki Yàlla dogal muy atte it, mu fexe ba maandu ca atte boobu, te mooy lu muy atte lu nekk, la ko ca Yàlla wan ci ak dëgg rek mu def loola. Kenn ku nekk lay xàqam, la mu gis ne mooy xàqam, mu jox ko loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne: yéen de léeg-léeg ngeen jote ba ñëw ci man, su ko defee man su may atte it damay xool diglu rek seeni wax, la ma gis ne mooy dëgg rek loolu lay atte. Mu ne waaye mën naa am nag kenn ci yéen mën naa dàq wax moroom ji ba ñëw yey ko. Mu ne su boobaa na xam ne bu ëllëgee suñu borom dana ko attewaat. Kon kay atte li ci kaw la mën a xam, waaye la ca biir dëgg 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 mën na koo umpale. Waaye buy atte mu fexe ba moom lim xam rek mu atte ko, ku nekk mu jox ko lam jàpp ne li la war a am ci àq, mu jox ko loolu. Aïcha nee na Usaama dafa wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jigéen bi naroon na dawal atteb sharia ci moom. Usaama ñëw di ko tinu ngir bëgg ñu bàyyi ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne xeet ya leen jiitu woon de, lii nga def moo leen alakoon, mooy ku suufe, ku amul daraja, bu wàcce yoon ñu teg ko ay daan, waaye bu dee koo xam ne kilifa la wala ku am daraja la, su wàccee yoon kenn du ko def dara, dañ koy bàyyi mu dem. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal teg na ko: waat naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan bii ci loxoom la nekk, Faatama mii nga xam ne sama doom la sax, bu jëloon ñu fi jàmbur damay dagg loxoom. Daal di ne sunu borom kat nee na: faxkum bayna annaasi bil xaqi wala tattabi l hawa fa yudillaka an sabilillah. Mu ne booy àtte nit ñi, da nga leen àtte ci dëgg te bañoo topp bànneex, ndax loolu dalay sànk ba doo jaar ci yoonu Yàlla. Bi ñuy mujjee rek mooy ci diggante ay doom ak njaboot gi Yàlla dénk nit ñi, fexe ba ku nekk àq jam yelloo rek nga jox ko. Li ñu waxoon maandu bokkut ak yamale. Yamale moom mënut a nekk ndax nit ñi yemuñ, waaye maandu nag mooy kenn ku nekk àq ji mu am ci yow rek nga góorgóorlu ci moom, fexe ba def ko. Loolu mooy maandu bi. Nit ñi nag mën nañu bañ a toll ca la ñuy am wala ca na nga jëflante ak ñoom, waaye nga fexe ba sa warugar rek nga jëm caa def sa kam gàttal. Kon ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala ci baaxam ak yërmandeem mu defal ñu njëggal, defal ñu sutura, defal ñu jàmm yoo xam ne nii day yaatu lool. Xew-xew yi am ci réew mi tamit ci yëngatu ci ay fitna, sunu borom tabaraka wa taala ñu ngi koy ñaan ci mbaaxam ak ci yërmandeem mu jeexal ko ak jàmm, te nit ñi delluwaat ci seen yitte, kenn bañ cee loru. Ñu Yàlla dogal tamit ñu gaañu ci tamit, yal na Yàlla sunu borom jéggal leen, yërëm leen, te bàyyi seeni njaboot loo xam ne ni dañ ko mën a dana mën a wuutu seeni njaboot ca ñoom. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma alqiyamah innaka la tukhlifu almi'ad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna alkhitami rabbana ya zal jalali ya mutaali ya khayra wali ajib du'ai ya man ajaba man istajaba hab li ijaba fi dha nidai. Yaghfiru llahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin, amin.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.